Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf. Ma doore kooku Ousmane Sonko live ba nga xamante ni ma ngi ko doon amal waanu Ziguinchor. Moom Ousmane Sonko nag ma nga doon wax ci dossier bu Sweet Beauté dox ci diggam ak Adji Raby Sarr. Kaddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko yëkkati na ko ca live ba, bokk na ca la muy naqarlu te gañu ko doon atte diggam ak Adji Raby Sarr ci palais de la justice bu Ndakaar. Gaa yi di borom Sweet Beauté, Ousmane Sonko ma ngay naqarlu nga xamante ni wala taxawaay ba nga xamante ni taxawoon nañ ko ko keroog. Xekku na xam na ni Ndeye Khady Ndiaye mono ji ñu toll jigéen ju wérul la ko ci yëf yoo xamante ne ay yëf yi ñàkk fay dala, yëf yoo xamante ni dara du ci dëgg, ay complot yu ñu lal la. Fa ndaw soosu nga xamee ni dafa am wére dig yarama, moom Ndeye Khady Ndiaye nag lu toll ci 9 heures ba 3 heures du matin. Sonko nag ma ngay naqarlu jëf jooju nga xamante ni jëf nañu ko. Kaddu ya mu yëkkati bokk na ci ni moom Ousmane Sonko bu demoon bay sëkk ak keneen dara, dina xooli keneen ku dul Adji Raby Sarr. Jëmm joo xamante ni mënees nga ko sax méngale ak dangin bu AVC, muy ay kaddu bu Ousmane Sonko. Ay it lan moo ko tee teew keroog ca tribunal ba? Moo di kii Ousmane Sonko, njiital patriote yi, fa jotul ab convocation, weddina ba tëdd ci suufa commissaire ba nga xamante ni waxoon na ni moom moo ko jébbal convocation ba. Ousmane Sonko weddi na ko ba tëdd ci suufa, wax ni musuta gis ku mel ni takkandeeru commissaire boobu ca biir kër. Ba tey rek ci ni nga koy waxee saa su ne ni yëf yi ay yëf yi caaxaan la. Bokk na ci nag firndeel ci ay kàddu Ousmane Sonko mooy am na ab témoin boo xamante ni jëlee nañ ko, koo xamee ni xamul fu mu soxe ko, kenn xamul fu mu bokk, mu ñëw ñu doo di koy boole ci yëf yi muy témoin loo xamante ni ak xulaay tàlla. Naka ma ngay fàttali kàddu yu ko Maître Ablaye Wade waxoon ni procès kenn du ko gañee ca tribunal ba, waaye ci kaw tali bi la ñu koy gañee. Ma daw naka contre attaque ba Adji Raby Sarr def di tontu Ousmane Sonko njiital Pastef: xanaa tey ngay wax ni man damay niro ko dangin, waaye dangin boobu taxoon na période couvre-feu nga bàyyi sa kër, bàyyi sa njaboot, ñëw fekk ko sa Sweet Beauté di ko tëddee caanam ba mu la neexee. Naka tey nga ko mën a wax? Muy ay kàddu Adji Raby Sarr mu jël ko jëmale ko ci Ousmane Sonko. Sarr naka dem na bay wax ni ku weddi li may wax na dem laaj soxnaay Ousmane Sonko, ndax kii di Ousmane Sonko yaramam amul mandarga yi nga xamee ni moom laay wax. Raby Sarr naka ca beneen live ba ñu ko gis doxoon na ci diggam ak Adamo ak Kaliphone Sall, amala pa live boo xamante ni lu toll ci 30 000 personnes ña nga taxawoon na di leen seetaan. Kii di Adamo daal di laaj ay question yoo xamante ni na ci ni Adamo laaj na ko ne ko Adji Raby Sarr lan moo tax gisuñ Gabriel Kane keroog ca tribunal ba? La ko Adji Sarr tontu nag moo di yor nga numéro Gabriel Kane, te it Kaliphone Sall moom it yor na numéro Gabriel Kane, da ngeen koy woo laaj ko lan moo tax a teewul ca tribunal ba. Jaat na ko it Adji Sarr lan moo tax keroog ba ngay ñëw gisuñu kenn ci sa membre famille ku la gunge? Aji ne ko déedéet, dangaa juuma, ndax keroog ba may ñëw ca tribunal ba sama way jur wu jigéen moom laa fa àndaloon. La ko Adamo laaj moo di ndax Adji Sarr yaa ngi xalaat ëllëg nga am borom kër ba fondé famille di dund sa vie normale? Naka la ñu commencé am ak werante seen biir. Ay kàddu bu Adji Sarr ma ngi ko naan Adamo yow mi di wax sax danga maa nopp. La ko Adamo boss des négri tontu moo di aji yow kay baax na, doy na sëkk. Naka la Adamo jël ay vérité ma daal di koy enchaîner la kii di Adji Raby Sarr ba xaw tuuta ñoom ñu am ak réero ko fi daw te wutali Maam Ndiaye Savon ma mbay ku ca lambar lambari woon nekk ko ba ca bërëbu liggéeykaay ba. Bokk na ci kàddu yo nga xamante ni Maam Ndiaye Savon ma ngi ko yëkkati jëmale ko ci ay détracteur ni jamono ji ci biir réew mi ku ma bañ rek setuloo sa maam dëmm la, dañu koy tooñ. Ñi yor seeni kàddu di wax nañu appo wax ji, man damay liggéey yónni yàkkamti ma te taxawaalu waru appo wax ji, man ma appo liggéey. Jamono ji naka ci wiru Sénégal la gisuloo kenn ku ma fi gën a siiw, waykat yi sax maa leen gën a siiw, ndax pour ñu siiw faw ñu way ma. Nga xamante ni Maam Ndiaye Savon ma ngi ko yëkkati woon. Borom sëñ Fallou sa yaay amati na ndama, moom Maam Ndiaye Savon jàmbkatu xeesal boobu moo yëkkati kàddu yooyu ci moom Mbaye Kouthia ba léegi ak coow la nga xamante ni amoon na ko ca biir kër Ablaye Diop Xaasa bulu soxna Pape Ablaye Diop Xaasa yëkkati woon ay kàddu wax ko Mbaye Kouthia. Ci Sénégalais yi nag doon nañ ci ŋàññi Soumboulou Bathily ngir toroxal ga nga xamante ni toroxal na ko Mbaye Kouthia bam ni tottu. Mbaye Kouthia nag andi na ci ay leeral keroog ba muy dem ca kër googu, moom Soumboulou andiwu ko fa woon, borom këram moo ko fa andi woon di Ablaye Diop Khass, moom la fa doon seet si ndax dafa bëggoon juboo ak moom waale Pawlish Mbaye pour ñoom ñaar ñu juboo waale. Waaye moom ba muy ñëw ca kër googu bàyyiwul woon xel sax dina fa fekk Soumboulou am déet. Mu ñëwee rek a gisanteeg Soumboulou, Soumboulou moom moo commencé di ko attaqué, di ko wax lu ko neex. Moom mu xam ni moom góor la, Soumboulou jigéen la, moo taxoon mu toog ko noppi di ko déglu, bàyyi ko mu wax lépp la nga xamante ni moo nekkoon ca biir xolam, mu daal di koy génne.
Te naka bu Sénégalais yi ne Soumboulou daf maa toroxal la, toroxalu ma boppam la doon toroxal, ndax moom Soumboulou munu ma toroxal, joxuma ma lekk, joxuma ma naan, mësuma taxaw ñaan ko dërëm. Te moom Soumboulou fépp vidéo bi amee ba léegi, boo xoolee niveau ba mu nekkoon na dafa wàcc bu baax a baax. Façon ba mu waxee ak man ne ña ko bëggoon ñu bari sax xaw nañu am metti ci moom, ndax kàddu yo nam ko waxee la ko waroon naka mooy gée lu ko neexul ci man mu woo ma ne ma mbay waro woon waxee nii, waro woon defee nii. Anaka dinaa xam suma bopp te yem suma place le sama pecc xam ci kuddu ñu roof ma ci gaye ama ci ñag bi la jëma, te bu fa amee kër du fa gaaw a jóg. Wal Wally Ballago Seck ak Ameth Thiou neen ka ci wax naka tey woo Ameth Thiou dal ak tey moo di mbay seen wëndeelu. Ameth Thiou naka na xam ne lu mu métti métti moom alalu Wally la, Wally alalam la, war dafa war di xool ci diggam ak Thione Ballago Seck, ndax dañu koy dégg saa su ne mu naan man ak sa baay la woon Thione Seck. Kon moom Ameth Thiou dafa war di xool ci loolu, déglu kenn. Moom nag bu demee ba am lu ko naqari rek waroon naa mën a woo Wally wax ak moom. Wax ju bari baaxul, bu yàggee ëpp te bu yàggee it day soof. Beneen coow bu amaata dox ci diggante Aïda Ndiongue ak géwalam bi ci Alassane Mbaye Griot VIP. Ñoom ñaar nag ab audio yoo xamante ni fuité nañu ci dégg Aïda Ndiongue ci ay kàddu nag jëmale ko ci Alassane Mbaye, limal la nag fa mu jaar ak moom ak million yu bare ya nga xamante ni may na ko ko. Nag ñoom seen diggante jamono ji ak caas la Aïda Ndiongue ak griot boobu Mbaye moom mi nga xamante ni miinoon nañu ci làmmiñam mu di ko wayal saa su ne naan ko Aïda Ndiongue Aïda fay ba fa utee fa waa ji nag soxnaam moo doon matu jaare fa ñàkk bakkanam. Waaye nag waa ji nag moom li mu jàpp soxna si génne àdduna mooy docteur yow la sage-femme ya ne woon ca l'hôpital ba ñoom ñoo ko faat. Moom nee na daal ba mu ñëwee anam ba mu fekkee néew soxnaam koo xamante ni dafa dee naturellement nii rek wala mat sonal ko mu jaare fa ñàkk bakkanam. Koy xoolal ca kanam nga gis na ci gaañu gaañu kanam nga toj te làmmiñ bi daf ko matt ba mu dagg. Ka maga joxoñ tuuma waa hôpital Mamadou Diop ñi daal ñooñu ñoom ñoo faat soxnaam, mu di ko mettit loo ko naqarlu. Ki Ngaaka Blindé King Baba ak cadeau bu rafet bi mu jox soxnaama Fatel Sow naka moom moo defal Fatel Sow ab surprise. Ne ko mon amour fekk sama studio Fatel naka la ñëwee rek Ngaaka yëkkati caabi oto bu bees tàkk daal di ko koy jébbal moom Fatel la. Na kontaan ba mënatul sax ay wax ki nga xamante ni bég na ko ca surprise ba nga xamante ni Ngaaka Blindé defal na ko ko moom Fatel Sow. Foofu naka laay jaaree di leen tàggu tàggatoo gudu tàggoo te di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen, di wax ni Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm. Jërë ngeen jëf.
Wally Ballago Seck le Ramdan.
Wuré dem na kër waxi mag dem nga dem sànni. Bu ñu kenn sonal ci aw ma billet, billet amul. Jëla jënd seen billet. Gars yi, bëgguma benn coow. Été lañ jëm, mois de juin, mu def tuuti tàng, xale yi def tuuti choc, góor yi def ay déchiré. Ma génn fi ma sàpp Ramdan ñëw ñu bëgg leen le 3 juin 2023. Yéen a ko doon laaj seen bés gi noonu. Dem leen ngeen jënd seen billet yi nag. Bëgguma benn coow, bëgguma coow ah.
Lay lay la loo kenn mës ta gis lii ay Wally Ballago Seck.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.